Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. L'accident bi am foofee ne ca Xuru Mbàkke, diggante Ndulo ak Dalangaabu. Foofu nag accident bi daanaka jamono bi 9 nit daal nañuy génn àdduna, 13 nit itam daal di jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Accident boobu nag li ko wundu rek moom moo di ab minicar bu nga xamante ni daanaka ñu bëri ci ñu mu yeboon ñoom ñoo bokk benn famille, moo daal di mbëkkante ak benn camion. Am na saa itam ñaari nit yu nga xamante ni kenn ki ab enseignante la, moom ak waajuram bu jigéen, noonee la ñu daal di ñàkkee seen bakkan. Ñoom nag sax seen néew ñu daal di koy yóbbu ca l'hôpital bu Touba, waaye itam ña nga xamante itam ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu niki noonu, ñoom itam ñu bàyyi leen ca l'hôpital ngir daal di xool seen wér gu yaram ana fu mu toll. Mu nekk nag accident bu nga xamante ni ci wàccaayu màggal Touba la nekk, waral sax kilifa yi jamono bi ñu ngi jël ay matukaay yu mat sëkk ngir fexe daal ba yooyee mën a wàññeeku. Waaye itam sofo si ñoom li ñu jàpp rek moom moo di ay tali yu nga xamante ni dafa ñàkk contrôle, waaye itam war a gën a yaatal li nga xamante ni moom moo di tali bi ba dem bi ak dikk bi gën a mën a yomb. 9 nit yooyee sax daal di génn àddina. Chauffeur minicar bi moom di wékki turu Modou Diop, moom itam dafa daal di ñàkk bakkanam. Daanaka nag ci weer bii nii ay l'accident yu bëree bëri itam daal na fi am, ñu nemmeeku ko fii ci biir réew mi. Waral saa itam daal jëwriñ nga xamante ni moom la ñuy dénk wàllum dem beeg dikk bi daal fas yéene daal di àddu ci mbir yooyee, waaye itam gën a amal assise bu nga xamante ni daal dafay daal di dajale ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk ëttu transport bii nii. Ci màggal Tuubaa gi ñu jëm itam rek ñu wax ci daal di koy maanaam bërëtal, wax ci itam dogal bi nga xamante ni moom jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi jël na ko, moo di fas yéene mobiliser lu ëpp 240 ci ay bus Dakar Dem Dikk yu nga xamante ni loolee war na yombal clients yi ci seen demu Touba. Loole nag saa itam nekk nag mbir mu nga xamante ni ngir dimbali ñii di taalibe yi war a dem foofee ca màggal, ngir dimbali leen ci itam paasu seer yi, ndax itam yenn saay bu màggal ñëwee dañuy gis ña nga xamante ni rek ñoom ñoo yëngu ci wàllu woowee dañuy yokk paas yi, ba bu ko defee rek clients yu bëree bëri dañ koy daal di joytu. Ñu wax itam ci agression bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Thiès kaay, muy maanaam jakarta yi ak li ci aju, ba loolee sax jur na fi ab jéeya barki démb. Loolu sax moo waral itam askan wa nga xamante ni daal ñoom ñooy yeewoo ci Thiès kaay bëgg rek kilifa yi gën leen mën a dimbali ci ay lumière ci yenn gox yi, waaye itam gën leen mën a dimbali ci wàllum contrôle. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di jamono bi ki diwaanu Thiès kaay bëccëg sax da nga gis ay xale yu nga xamante ni dañuy ñëw daal di song ay nit yor téléphone ak seeni bagage. Loolu nag ngir mu jeex fi, ñoom askan wi li ñu jàpp rek moom moo di police daal di génnee ay moyens lëkkaloo ak gendarmerie ngir def ko te ñaawteef yooyee ñu daal di leen di jàpp teg leen loxo. Bu ko defee nag loolee itam mën a wàññeeku. Nekk noonu itam ci yenn nit yu nga xamante ni ñu ngi dëkk ci yenn quartier yu yi, ñoom nag nee nañ sax bëccëg sax def ko te ñaawteef yi bàyyi wuñ ko, saa su nekk rek dañ leen di daal di sonal. Ci fàttali nag accident maanaam agression boobee ne ka nga xamante ni moom moo daal di faatoon bakkanu borom Jakarta boobee, moom itam dañ ko daal di taal ba mu daal di tàkk jëppét, jaaree fa daal di génn àdduna. Ñu wax itam ci 141 candidat à l'immigration irrégulière bi nga xamante ni ñoom ñooñee ci Espagne la ñu bëggoon jëm. Ñooñ nag gendarmerie moo leen daal di teg loxo. Bu ñu sukkandikoo itam ci la nga xamante ni jot nañ ko ci xibaar, moom moo di convoyeurs yi, ñoom nag li ñu encaissé nag ci xaalis bëri na loolu, ay millions la. Ñoom sax ñu ngi waroon départ rek foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Rufisque, waaye nag ab maanaam coup de fil bi nga xamante ni daal ñoom waa gendarmerie jot nañ ko, waral ñu daal di dem interpeller ñooñee ne. Ci bilan boobee nag jàpp nañu gis nañ ko daal ci 141 nit yi, 33 yi ay jigéen lañu, am itam 10 mineur ak 6, 51 sénégalais ñoo ci nekk, 6 Guinée Bissau, waaye itam 64 Guinéen, benn congolais, 10 malien ak benn, 6 ñi nga xamante ni daal ay ivoirien lañu ak ñaari gambien. Lu ci mënti am daal loolee moom moo waral gendarmerie daal di joxe itam ab numéro ngir daal di dénoncer bépp maanaam gaal bu nga xamante ni daal gis nañ ko muy daal di waaj jëmale ci yoonu Espagne. Mbëkk mi nag jamono bi ndaw ñi moom nee na ñoom parewuñ benn yoon pour daal di koy wan gannaaw. Te booba jamono itam kilifa ya nga xamante ni daal ñoom ñoo ŋànk dëkk bi di leen dalal, wax leen ñu toog fii ci diwaanu Sénégal. Ñu dem itam ba tey rek foofee ne ca diwaanu Tambacounda, daal di wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Serigne Fallou Ndiaye, am 44 at. Moom nag ay mbokkam jamono bii ci jaaxle la ñu nekk, ndax nag moom mi di Serigne Fallou moomee daal nee nañu dafa jàppante woon ak benn alkaati.
Kookee nag daal di koy dóor ba jamono bi wér-gu yaramam demeetul noonu, ndax itam dafa am sax ay jafe-jafe ngir daal di tur ndox, waaye itam bëtam jamono bi dafa xonk lool. Moom nag sax ay famem daal jàpp ni que mbir mi nag warul woon demee nii, ndax sax saa su nekk rek ñu ngi dem jaabante diggante hôpital ak kër ga, waaye loolee nag taxul benn yoon lu nga xamante ni dafay wane ni ab tan ci ab yaramam. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di daal kookee di Serigne Fallou ay maanaam alkaati ñoo ko jàpp daal di koy dóor ba ñu koy toggal xewar. Ñoom nag li ñu bëgg rek itam moom moo di daal yoon daal def liggéeyam, waaye itam ñu daal di leen di dimbali ci la nga xamante ni moom moo di violence nawetaan yooyee di am foofee ne. Dañuy dem itam rek ba tey foofee ne ca diwaanu Linguère, ak daal di wax itam ca ña nga xamante ni daal ñoom ñooy yëngu ci wàllum maanaam sàmm, rawatina kuréel gi ñu naan Potital Jolof. Ñoom nag sax daanaka dañoo samp ab kuréel daal ngir xeex la nga xamante ni moom moo di wàllum sàcc jur gi. Ñoom nag jamono bi jàpp nañu ko loolee sonal loolu ña nga xamante ni ñoom ñooy yar foofu ay jur, ndax nag saa su nekk rek dañuy gis ay samba booy yu nga xamante ni dañuy xaar ba xaaju guddi ñëw dugg foofee ne daal di jël seen dur daal di koy yóbbu. Ngir loolee daal di dakk nag waral ñu daal di créer ab plateforme boo nga xamante ni daal dañ ciy impliqué acteurs yëpp. Waaye itam sax ñoom itam bokk na ci la nga xamante ni tamit ñoo ngi koy kaas, moom moo di jàppante yu nga xamante ni yenn saa yi dafay am ci diggante sàmmkat ay bay ak ay baykat. Ñoom nag loolee bëgg nañ nag yoon daal di ci dugal loxoom bu baax a baax ngir mbir mi daal di jeex foofee ne. Waaye tam tamit bëgg nañu yoon dimbal leen ba ñu mën a criminaliser la nga xamante ni moom moo di wàllum sàccub jur foofee ne ca diwaanu Linguère. Démb itam ci aljuma ji nekkoon bis bu nga xamante ni jëwriñ gi ñu dénk wàllum communication fii ci diwaanu Sénégal, moom nag sax janoo ak taskatu xabaar yi, waaye itam daal di lancer la nga xamante ni daal moom moo di ab plateforme bu nga xamante ni déclaration média sénégalais yi ñoom ñoo ko tax a jóg. Moom nag sax li mu xam ne rek moom moo di jamono bi liñ jotagum encaissé ci seen plateforme bi bokk na ci itam daal 50 hebdo, waaye itam fa maanaam 150 média en ligne, ak itam 300 rajo, ak itam 30 télévision ak juróom. Loolu lépp nag daanaka sax nekk nag lu nga xamante ni ñoom ñii daal dinañ koy recensé. Waaye nag ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi itam daal dinañ ñëwaat itam ci yenn jafe-jafe yu nga xamante ni daanaka nemmeeku nañ ko fan yi ñu weesu. Moom nag nee na li nga xamante ni moom moo ci nar a nekk liggéeyam rek moom moo di fexe daal ba bépp jafe-jafe bu nga xamante ni ñu yëngu ci loolee dañ koy daal di maanaam am, mu fexe ba loolee itam daal di toq ci noddu njiitu réew mi, waaye itam ñu mën koo saafara nu mu gën a gaawee. Ci fàtte itam démb tamit kuréel ga nga xamante ni daal ñoom ñoo ëmb ñii di patron presse yi itam am na ab benn bu nga xamante ni daal génne nañ ko ngir wone ña nga xamante ni ñoom ñoo amal état ay bor yu nga xamante ni dañ ko war a fay ci wàllum lempo. Intersyndical bu nga xamante ni moom moo ëmb liggéeykat yu nekk foofee ne ca port autonome bu Ndakaaru, ñoom nag jamono bii daal dañoo sumb ab xeex jëmale ko ci kii di directeur port di Waly Diouf Bodiane. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di yenn violation des règles yu nga xamante ni daal moom mii di seen kilifa gi mu ngi koy def. Li ñu bëgg rek moom moo di moom mi nga xamante ni daal moom moo di Waly Diouf Bodiane gën a bàyyi xel ak yelleef ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu. Bokk na itam ci la nga xamante ni daal dañ koy ñaawlu moom moo di daal ak benn cabinet d'audit bu nga xamante ni moom mii di DG bi daf ko daal di créer. Kookee ab rakkam dafa bokk ci la nga xamante ni moom moo di ñiy liggéey loolee. Loolu lépp nag jàpp ni daal ñoom dañuy dénoncé que moom mi nga xamante ni moom moo di directeur port war na xaar bu baax a baax lii di taxawaayam ca kër googee ne. Moom njiital France di Emmanuel Macron war na ñëw Sénégal le 1er décembre bi di ñëw. Loolu nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di njiitum réewu France moom moo ko daal di xamale. Le 1er décembre boobu nag nar a tombé ak li nga xamante ni itam moom moo di anniversaire bu massacre des tirailleurs sénégalais bu nga xamante ni daal amoon na ci 1er décembre 1944. Ren jii nag war a nekk itam juróom-ñetteelu fukkeelu anniversaire bi. War a nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di Emmanuel Macron loolee daf ko daal di yëgal ka nga xamante ni moom moo di ministre des forces armées ci ab discours bu nga xamante ni daf ko amaloon. Lu ci mënti am daal mu nekk ab guléet bu nga xamante ni moom mii di Emmanuel Macron dina fi ñëw bi depuis bi nga xamante ni moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwoon, maanaam tàbb nañ ko ci bopp réew mi. Ñu àddu itam ci beneen mbir, wax ci itam ci loi d'amnistie bi nga xamante ni voté woon nañ ko fi mois de février 2024 bi weesu. Loolu nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ŋànk victime yi, li ñu bëgg rek moom moo di moom njiitu réew mi daal di abrogé Ci loi d'amnistie boobee ne daal di koy tàngalaat, ndax ñoom nag jàpp nañ ni que am na ay jafe-jafe yu bëree bëri yu nga xamante ni ak ay métital yu bëree bëri yu nga xamante ni seen borom daal parewuñu benn yoon pour daal di koy fàtte. Li ñu bëgg daal moom moo di moom njiitu réew mi gën a bàyyi xel daal am na ci ñu nga xamante ni loru nañ ci, waaye itam am na ci itam yeneen nit yu nga xamante ni ci loolee lañ jaaree ñàkk seen bakkan ci ay yëngu-yëngu yu nga xamante ni amoon na fi diggante février 2021 jëm février 2024. Ñu wax itam ci Collectif interministériel des agents de l'administration sénégalaise. Ñoom nag ba tey rek ñu ngi dànkaafu ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di nguur gi. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di daanaka jamono bi am nañu ay weer yu bëree bëri yu nga xamante ni daal kenn fayu leen ko seen salaire. Loolu nag mu nekk naqar ak tiis bu nga xamante ni jamono bi ñu ngi koy daal di làmboo, ndax nag daanaka 4 weer sans jot li nga xamante ni moom moo di seen salaire. Loolee nag nekk mbir mu nga xamante ni mett na loolu. Li ñu bëgg rek moom moo di nguur gi gën leen bàyyi xel, ndax ñoom itam bokk nañ ci ña nga xamante ni ñu ngi dugal seen loxo ci doxalinu réew mi. Réewum Sénégal itam daal di am guléet, maanaam ci vendredi démb 7 août bi daal, li nga xamante ni moom moo di satellite bu njëkk bu nga xamante ni daal daat nay décollé. Satellite boobee nag war a itam dimbali Sénégal lu bëree bëri ci wàllum développement, waaye itam ci wàllu yenn xarale yi. Loolu nag sax bu ñu sukkandikoo ci Direction de la gestion et de la planification des ressources en eau, satellite boobee dina dimbali réewum Sénégal ngir itam mu gën a mën a maanaam xarañ ci wàllum prévision météorologique bi, waaye itam gën a saytu itam la nga xamante ni daal moom moo di fànnum ndox bi nga xamante ni Sénégal daf koy jëfandikoo saa su nekk. Ñu daal di ko tëjee itam ci mbir mu nga xamante ni xew na foofee ca Kayaar, muy bisu 15 août bi nga xamante ni daal jàll nañ ko. Ab xale bu am ñaar daanaka maanaam ab benn jeune bu nga xamante ni moom 20 at dong la am, àndoon ak ay moroomam di sangu ji. Kookee nag foofee la daal di jaaree lab ba tey jii ni kenn gisu ko. Waral nag jamono bi moom ay mbokkam yëpp nekk ci ak njàqare tiis, di xalaat ba xam dafa lab ci géej bi wala itam dafa dem feneen fu nga xamante ni bokkul woon ak fu mu tàggoo woon. Lu ci mën am nag jamono bi itam sapeur pompier ak itam yeneen i mool daal nañuy lancé wu ngir xool ba xam dinañu gis ab néewam ca géej googee ne. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di dégg suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.